Àttekat bi pour mën a àtte sama bopp. Damay toog ay années yoo xam ne damay débattre ci samay propre cause, ci sama tribunal intérieur, maanaam sama biir xol. Saa bu guddi jotee, damay mel ni koo xam ne damaa dugg ci li nga xam ne damay jàkkaarloo benn juge. Yenn saa yi damay daal di condamner sama bopp ci li nga xam ne man maa ko def wala defuma ko, simplement parce que dama doon bëgg a àtte sama bopp ci lu bari. Dama doon réviser li nga xam ne moom laay wax, samay geste, samay pas ci côté porte yi, samay hauteur u baat ak tamit façon sax bi may noyyiwee, comme quelque part dafa am ay preuves yu apporté yoo xam ne daf may indil li nga xam ne moo di jàmm. Procès intime boobu may def day mel ni lu mel ni benn piège la, waaye nag day mujj a mel ni lu adapté wu ci ay wax yoo xam ne adversaire bi moo koy waral, pour que man ma mën a xool ak samay lunette, mujjee douter ci sama saison wu tendresse. Waaye nag du may détaché mukk ci samay propos, ay souvenirs yu may am ci ay yére yoo xam ne solatuma ko, te tamit day mel ni étranger bu ma nekk man ci sama propre corps. Loolu yëpp day mel ni benn prison bu may dund la boo xam ne man maa ko teg sama bopp. Ci laa comprendre mujj gi que ne justice kat, avant mooy nekk bâtiment, dafa nekk loo xam ne lu ñu war a teg ci suñu bopp la. Soxla woon naa am sama tur bu bopp, soxla woon naa am sama baatu bopp, waaye nag waruma effacer tamit li nga xam ne mooy passé bi pour mën a dund li nga xam ne moom mooy futur bi. Waaye dama war a fay lu, waaye dignité boobu nga xam ne am naa ko, mu nekk benn absolution, nekk benn décision quotidienne, nekk benn pardon boo xam ne daf ñoo administré par lan li nga xam ne moom mooy benn mal bu ñu subir. Libération la buy am ci nit ki, chaîne yi nga xam ne daf koo takk. Cri silencieux boobu nga xam ne moom laa am léegi nag nekkul benn appel pour yërmande de, waaye nag benn déclaration la ci luy exister. Nekkuma koo xam ne day raconter histoire ci boppam de, waaye man maay ki nga xam ne damay dox tey, di liggéey, di bëgg, di jàng, di reetaan yenn saay, malgré lépp li nga xam ne nit ñi bëgg nañ ko dégg, di ko dégg tamit. Lépp loo xam ne bëgguñ ko dégg day jàll, waaye nañ ma bàyyi man, au moins am naa droit simple boo xam ne dinaa mën a dund lépp lu mu bëgg a dund sans pour autant ma am ci benn permission.